Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen bu am solo bi di AMTV, ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci naafila yi bisu koor gi, naafila yu am solo. Tey di guddik fukkeel gi, maanaam guddik fukkeel gi, naafila gi mi ngi nekk ñeenti rakka rek lañ ciy julli. Ñeenti rakka yi nag, ay rakka bu nekk yaa ngi koy jàng Fatiha ak Ayatul Kursi benn yoon ak Inna anzalnahu fi laylatul xadri 12 yoon. Kon loolu mooy naafile gi, mi ngi doon ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk yaa ngi ciy jàng Fatiha ak Ayatul Kursi benn yoon ak Inna anzalnahu fi laylatul xadri 12 yoon. Loolu mooy naafile ak guddi fukkeel gi. Su ko defee, njariñ yi nga xamante ni naafile gi làmboo na ko, muy doon njariñ yoo xam ne suñu borom moo ko fàggul képp koo xamante ni naafila def na ko, comme niñ ko waxee, bala moo jigee fa mu ko doon jullee, des na ko jéggal bàkkaaram yépp, yu njëkk ak yu mujj, des na ko ko jéggal. Te it des na ko bindal tuyaabay 50 nit ñi ci way dëggal yi, mooy siddiqin, ñi nga xamante ni way dëggal lañ, ñu am maanaam garaatub siddiq, suñu borom dana la ci boole ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetum àjjana, maanaam ci lu demee ne fruit àjjana dana ci mos incha Allah bala muy génn àdduna. Te des na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xamante ni sawara yey na leen, mooy ñoo xam ne dañoo waroon a dem sawara. Kon lii daal lépp njëriñ la ci naafile gi nga xamante ni moom la ñu war a def ci guddik fukkeel gi. Di leen ñaanal bu baax a baax rek, suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yi ñuy def ci koor gi yépp, dafa leen wér gi yaram ak gudd fan ak tuyaaba joo xam ne du am fu muy yem, ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.